Bu ko bàkkoo, suñu borom moo la ko may nga toog ci. Mais góor kenn mënu koo téye. Gis nga jonge ji ñi may wax nii, am na góor ñoo xam ne seen i jabar dañoo jonge ba taxaw ci lampe bi di prier, mais mënuñoo téye seen i jëkkër.
Mais est-ce que ni nga jógee nii ci ay wax noonu nga mel ci biir néeg? Ñu bari des fois damay gis yooyu les commentaires ñoo naan genre Tambodji gi dañuy ne fii di wax di amer de nit ñi rek, mais boo demee ñooy ay xaru yar seen biir kër, jonge wuñu, toppatoo wuñu seen i jëkkër.
Koy wax Ñoo raw sa xaru yar, waaye nag ñu ngi sant comme def nañ 20 ans de mariage, mosuñoo tas.
Macha Allah.
Mosuñoo bougé. Fi ñu toogoon ba tey fa lañ toog ñun ba léegi. Kon am na nu ñu teewee nag. Tambodji bu sëyul ñu laaj ko ko. Man doxaanante yi sax jaaruma ci. Ay génn ak Modou tey nga génn ak Samba, doxuma ci. Man dama ne salaamaaleykum pàccet, salaamaaleykum, ana sëy ba? Ñu ne ma mi ngi nii, ni ma fa dagaj ma toog.
Nga ñëw toog sëy sëy.
16 ans laa sëy ba 20 ans de mariage.
Macha Allah.
Maa ngi toog de.
Léegi ci sëyu tas yu bari léegi ci la ñuy des, parce que yaa ma dugal ci ay sëy. Léegi xale yi ku ci sëy la di tas mardi, sa gis-gis ci loolu ak lan nga yaakaar ni moo ko waral?
Ñàkk dëggu. Góor ñi waxatuñu dëgg, jigéen ñi xaalis jiital na leen. Te ñun suñu façon sëy lan moo tax mu gën a dëgër? Sëy yi am léegi xaalis, yow may nañ la 4 millions, 5 millions, un mois nga tas. Ñun suñu 20,000 matul, ñu toog di sëy ba jaaw. Mais lan mooy problème bi? Góor ñi fi nekkoon ba tey ñoo fi ne, jikko yi ñoo changé, jigéen ñi jiital nañ xaalis, ndey yi ragal nañ doom yi, waxatul leen dëgg. Tey da ngay nekk fii di liggéey ci seen bii, Yàlla di la tibbale, ngay tibbe gauche droite, di teral sa yaay kus néew, mun naaw ko ba dootu la wax dëgg. Gis la nga ne ci li la neex, ndax la nga koy jox pour moom jomm na ko ba tax loo def baax na. Doom doo xaar ba mu toll ba muy bëgg a sëy nga koy soog a jàngal sëy. Ñun géwal Ñun géwal, boo juddoo ba am 10 ans ngay commencé.
Sëy fan lañ koy jànge?
Baa xam nga tey soo dëkkoon sama kër gii, du may tëddee sama néeg bi, rusuma la koo wax. Amuñu complexe boobu. Parce que Serigne Touba, ñun rusuñu suñuy doomi jigéen. Man samay doomi góor sax may wax ak ñoom, mais du ma yëgg ñoom fu xóoti fa ay góor lañ. Kersa boobu day am ci ñoom, mais dama leen di wax loo xamante ni ëllëg ñoom buñ amee jabar tey jii, bu ma leen wonoon ginnaaw dinañ ko mën a téye. Mais doom bu jigéen, yow yaay, ngeen baal ma ci wax ji, fi nga yegg sa doom bu jigéen fas nga yéene mu yegg fa, ndax doom doo ci jur yor ko 40 ans sëyu nga commencé tiit ci moom, dalay sonal, jaaxal la. Kon doom bu jigéen 10 ans commencé koo defar. Boo tëddee del def nii, del sangoo nii, del raxasoo nii. Mbaaxu jigéen bu ko jigéen mësaan a gis, yaayam daf koy xool heure bi muy changé. Changé nga midi, changé une heure, changé 2 heures. Xale yi léegi di nga nekk ak ñoom bu ñu gis mbaax ba set 5 weer, atum Yàlla, te doo ko xam. Te bu njëkk da nga ko daan gis ni woy woy sama ndey, woy tey laay dee, woy tey laay dee, fekk ni xamoo li nga gis lu mu doon. Xale yi njëkk danoo yeewuwul woon, xamuñu woon dara, waaye ñoo ñu ëppoon sens. Ñun ñii ñu ëpp sens génération bi, parce que génération bii li ñuy lijjanti yépp mbirum taat la. Fekki foo fii ku fi wax taat, taat waru laa jaaxal. Parce que xale yi léegi ñu commencement bi ci bare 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 éducation de sëy boobu bala ñu cee toll, ñoom fekk ne pour ñoom jiital nañ ko ci sexe ba pare.
Waa léegi dañoo jàpp ne sax jàng
Waaw kay. Te léegi nag lii ngoro du sëy. Te góor ñi, jigéen ñi tàmmal nañ leen loo xam ni kun ci takkit sëy ba du dem, ndax lañ waroon dund lépp ci biir sëy bi puusal nañ ko ci ngoro bi ba pare. Sexe ba war a jaaxal ko góor gi, sexe ba tax góor war a mën a rey boppam pour takk la, yaa ngi ko ko jox ca ngoro ga. Amatoo benn valeur. Jeeg bi sëy ba tas sax bu bazardee boppam perte. Waxutuma la ak ndaw ak ni mu chéré, ndaw ak ni mu riisee, nga jël góor ni ko yow carrément ñu ngi doxaanante, libéré naa la sama bopp. Yow ñun da nga daan faram toog sa far bu njëkk ba toll ak moom benn ati te du xam seen kër.
Léegi appartement yi nag.
Yaa ngi dégg? Léegi nag xale bu ndaw amul jëkkër, nekk ak góor gu mu takkul, appartement, musul sëy, mu jël sa ndaw nekk ak yow te dund ak yow te dara dara asew la ci. Des fois sa yaay xam ko ne ba tag moom, ndax lan la ngay coppati di ko jox ci biir kër gi. Wax naa ko barki démb, am na kër yoo xamante ni tey ku góor ki jëlu appartement bi, ku jigéen kaay ci biir kër gi am fa néegam, mais góor gi njariñ li mu am ci kër gee tax day dugg si ci kër gi di fanaan nu mu ko neex, te kenn du ko ni foo dëkk. Gis nga xale yi, yaay joué nañ ci bu baax. Man doom loo mën a am ci àdduna, loo mu mën di defal ci àdduna, xoolal maa la jur.
Muus daan dunde ba sax sikkim na ci dund ba xëy dee. Munoo maa defal lu ma jomb ba tax ma teg sama bët say ñaawteef ni patak moom di la ko nëbbal ndax la nga may jox.
Léegi bu ñu nee mbaraan ak ñàkk bootaay.
Ñàkk bootaay na fi doon jeex na fi. Góor goo lekk ñàkk bootaay mu lekk sa waay yow moo ko waxatee doo ko bàyyi. Ko jantal mais di kan ma lekk sa ñàkk bootaay dañoo am lu ñu jox kenn.
Ko ñaan mu ñaan la.
Kan ñaan la te boo ko may mu këf ko te du mujj fenn. Kuñ fi tëj ci waay yow kuñ fi tëj amooy mbokk. Ba jigéen taxawee léegi di défendre góor gu fi yàlla nga dem taxaw ni ko man mii maa ko bëgg jox ko sama bopp. Fan la nit ñi jëm? Àdduna tas. Sénégal li ñu war a wax duñ ko wax. Xale yee ñoo am fit, ndey waxatuñu doomi dëgg. Beneen bi ci des, góor ñi moom man dama leen a paqueté.
Lu tax?
Xaaj bu ci bari waxatuñu dëgg.
Est-ce que du jigéen ñi tax waxatuñu dëgg?
Waaw,
Parce que jigéen bu ñëwee góor imposé ko ne ko nii laa bëgg a dundee wala lii laa bëgg, day jaar foofu pour ndax la.
Parce que xanaa xamoon góor bu jigéen ñi góor-góorlu tuuti takk seen digg tuuti rek, góor day modifié.
Jigéen jamaa la.
Sëriñ Bamba laa la gis, góor day daal di modifié wu. Góor dafa dañ kumpa. Bu la visé tey dama laa nopp, mi ngi lay visé il faut.